Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñuy ñëpp, di ziyaare ñëpp, kilifa yi jiitu ji. Mu ci am solo lépp, alhamdulilahi rabbil alamin, Cheikh Mahamadou Fadil taxawe na ko, jàng na xutba bi. Buñ ko xamoon itam mu de am ci tabarruk, barkeb xutba bi mën noo jëriñ biir ak biti, dolli ci itam kàddu yoo xam ne xam-xam la. Fa tabaarakallaahu, kon dafa mel ne jataay bi ay wax desatu ci. Toll naa waxtaan nag moom amul waxtu, kon man lu ma teg rek waxtaan la. Dara mënu cee dolli kuy lu loo xam ne itam nag dañuy gën a soññ suñu bopp, suñu borom di gën di suñu yitte. Nu gën a góorgóorlu bu baax, lépp ñu jëmee ko ci rek ci jàng sëriñ bi ak jéem ko dund. Jàng sëriñ bi nag ak jéem ko dund ndimbal ak tawfeex ñoom nañ ñu ko gàttanoo ba gën a yittewoo ci jàng sëriñ bi ak dund ko. Jàng sëriñ bi gannaaw ba suñu woon moo ne diggante mook doomu aadama, laqad karramnaa bani aadama. Kon jëf rekk ci des léegi, doomu aadama jëf rekk ci des, Yàlla teral na ko ba noppi. Ci jëf ji ci lay kawee, ci jëf ji ci ñàkk jëf ji ci lay suufee. Nu góorgóorlu bu baax. Dinaa di wax ne doomu aadama yaar mooy xaymaam, muy ngor ak jom. Pastef moom wàllu Yàlla la. Ngor ak jom mooy xayma yi doomu aadama. Ngor ba ngor jeex, bañ a ñaaw rekk la. Jom ba jom jeex, bañ a des gannaaw rekk la. Am na njëriñ lool ci doomu aadama yépp, waaye njëriñ la dëgg nag mooy nu delloo ko borom, nu jaay ko sunu borom. La tax nuy jëfandikoo ngor na Yàlla rekk tax, la tax nuy jëfandikoo jom na Yàlla rekk tax. Ñu góorgóorlu ba boole yaar yooyu nag, sof ko nag ci Pastef bi nga xam ne moo am solo. Def suñu yitte jëpp mooy jëm ci suñu borom. Loolu foofu la ñu mën a tàmbalee jàng sëriñ bi, di ko jéem a xam, di ko jéem a dund. Jàng sëriñ bi nag, il faut nga xam ne sóobu mënu cee ñàkk. Sóobu itam bala moo mën a am, dëddu àdduna am. Kon nu góorgóorlu bu baax, jéem a sóobu, jéem a gën a sóobu. Ñun ñëpp sax ñu ngi ci loolu suñu kem kàttan, waaye waxtu wu nekk nag nuy gën a jéem a gën a sóobu, jéem a itam li tax sóobu mën a am, ñu gën a dëddu àdduna. Dëddu àdduna ci fi mu Fi mu gën a gàtte, loolu ci xel lay nekk. Doo am benn, say xalaat da nga koy jëme ci Yàlla, nga gën koo xam. Sa xol nga gën koo jëme ci Yàlla. Loolu bu amee, dëddu àdduna yomb. Bu dëddu àdduna amee nag, kon sóobu gën a yomb. Lépp nag koy daal di, njàng mi yépp nag ko ñuy, dañ koy daal di delloo ci sëriñ bi. Sëriñ bi moom musta tal dara lu dul diggam ak boromam ak yonent bi nga xam ne am na ci ndigal, Sidina Muhammad. Ak biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis, ci diggante boobu rek la nekk di jaamu boromam, liggéeyal yonent bi ci kaw sunnaam. Diggante bi tëlu fi dara, ndax àdduna fi ne ak jëmmi bakkanu doomu aadama ak yeneen gàllankoor yi, saytaane ak bànneex yooyu. Sëñ bi musta tal àdduna ba yooyu di am ci moom wàll. Kon buñ ko bëggee jàng, il faut que nu jéem a sóobu Yàlla, Yàlla di ko gën a jéem waxtu wu nekk, ñuy di gën a sóobu waxtu wu nekk, ñuy gën a mën a dëddu àdduna. Waaw, dëddu àdduna teewut a lekk, teewut a naan, teewut a sol mbubb, teewut a denc, teewut a am kër. Dëddu àdduna da ngay def sa xel, sa xel waxtu wu nekk da nga koy def ci jëme ci Yàlla, nga gën koo mën a xam, mu la gën a mën a leeral yoon wi. Sa xol jépp nga waxtu wu ne ngay jéem di ko jëme ci Yàlla, mooy tax doxin wi yomb la. Bu yooyu amee nag, dox rek ci des, jëf ak dox rek moo ci des. Nu góorgóorlu bu baax. Jëf moom, jëf ju baax lépp dugg na ci jëf ndigal, bàyyi tere, bëgg lu baax te Yàlla tax, bañ lu bon te Yàlla tax. Nga nekk ci diggante boobu nag sax dakk di jéem a jëfe yooyu. Nit nga xam ne dañuy jëkk a xam ne sëñ bi fi ñu ko gisee bañ fa gis, bañ fi ñu ko gis noppee gis, tëlu fi dara lu boromam, waxuma leneen. Loolu ak luñ ca doyadi doyadi, ak luñ ci ñàkk-ñàkk solo, il faut que nu jéem jublu, jëmale suñuy xel ci loolu, jëmale ci suñuy xol, jëmale ci suñu jëmm yépp, suñu lépp, di góorgóorlu bu baax. Foofu la jëf tàmbalee. Nu gën a góorgóorlu bu baax nag, te lépp lu gën koo delloo gën a ci suñu borom rek, di yéene lu baax te Yàlla tax, di wax lu baax te Yàlla tax, di jëf lu baax te Yàlla tax, bàyyi lu bon te Yàlla tax. Loolu foofu la jëf ji tàmbalee. Muy lépp lu ñuy jëf nag ci loo xam ne bët mën na caa tegu, lépp na Yàlla tax nu da ko def, di ci góorgóorlu suñu kem kàttan. Wala muy jëf joo xam ne bët mënu caa tegu, ni ki yi nga xam ne mooy jóge ci jikko yi, ñu góorgóorlu ci bu baax suñu kem kàttan. Lu ñu ci jëfee rek na Yàlla tax mu du ko def. Loolu day daal di delluwaat ci pëstéef ak ngor ak jom. Waaw, ñaari xayma yooyu nga xam ne moom la doomu aadama na am, muy ngor ak jom, il faut bala moo am njëriñ dëgg, dañ koy sof ci pëstéef. Kon nu gën cee góorgóorlu bu baax.
Ndax boo boolee sa ngor ak sa jom, jiital sa pësteef, ci jikko ju réy la lay andil, ci la lay delloo. Jikko ju réy nag, ngeen ko xamee, loolu la sunu Borom tagge yonent bi. Bu jikko ju réy xasee am nag, benn safaan duutu la mën a dog. Loolu noonu rek la demee. Maa ngi sant mbokki jullit yépp ci seen lislaam, sant mbokki taalibe yépp ci seen taalibe. Di gën a ñaan suñu Borom rek nu gën noo gàttandoog tawfeex Sëriñ Tuubaa, ndax tawfeex sëriñ bi, sëriñ bi tawfeexi boromam rek la. Am tawfeex it moo koy tax am. Yàlla nañ ñu ko defal, Yàlla nañ ñu ko gàttandoo. Kon kàddu yi waxtaan la rek, la ci amoon solo, sunu kilifa yu baax yi ñi fi jiitu waxoon nañ ko ba noppi. Mel ne Sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil mi itam dénk ko taxawaay bi, wax na lépp. Kon nu góorgóorlu bu baax, jéem a, na ma ko waxee woon rek, jéem a xam sëriñ bi, di ko jéem a dund. Lu nu gën a sóobu rek, ngir xasdu wajhillaahi, lu ko def, lu sunu jublu gën a jëm ci Yàlla rek, ñu gën di xam sëriñ bi. Ndax lu ca war rek, sëriñ bi noppi na ci. Loolu foofu lañu tàmbalee jàng sëriñ bi ak dund ko. Jàng gi xam-xam la, ñu xam ne sëriñ bi fi ñu ko gis ba fi ñu ko noppee gis, tëlu fi dara lu boroomam. Dund gi nag mooy jéem gi ñu koy jéem, di ko jéem a xam, di ko jéem a xool. Loolu dana dolli sun xam-xam ci moom, dana dolli kàttan it ban gën ko mën a dund. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi sant ñëpp, mbokki taalibe bi yëpp, ndax loolu mel na ne kenn ku ne ci noonu mi ngi ci kem kàttanam. Dafa fekk na dañuy waxtaan rek, te waxtaan bi bu mu sañoon moo am njëriñ. Kon nanu góorgóorlu bu baax, suñ lépp nan ko jéeme ci jéem a xam sëriñ bi, jéem ko dund, jaamu Yàlla na mu gën a selle, lépp mu ngi ci biir loolu. Kon jërë ngeen jëf. Yal na nu suñu Borom gën a gàttandu ak tawfeex Sëriñ Tuubaa, ba mën a nu gën a def suñu wartiif. Ginnaaw wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ginnaaw jaamu Yàlla rek nu fi indi. Waaw. Te sëñ bi lu ca mat a def, lu ca mat a def, def na ko. Kon alhamdulilah, nu sant rek la nu war a def. Waaye nag nu sax ci góorgóorlu, suñu yitte yépp ñu def ko ci moom, di ko gën a xam, di ko jéem a dund suñu kem kàttan. Jërë ngeen jëf. Li ma ñaan gi ma ñaan suñu Borom gën di nu gën a gàttandu tawfeex Sëriñ Tuubaa, njëriñ yëpp a ngi ci biir saa, ci biir ci ak bitti, àdduna ak àllaaxira. Kon Yàlla na ko suñu Borom defal te nangul nu suñu lépp. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi jégalu bu baax a baax. Lii du xutba, du dara, waxtaan la rek. Kon alhamdulilah rabbil aalamiina, loolu mooy sama yéene. Di seeral ñëpp waxtu wu ne may gën a yeesal sama jaayante ak sëriñ bi, waxtu wu ne may gën a feddali sama laxasaay ngir liggéeyal sëriñ bi.
Ci yaari diggante yooyu rek lay nekk, jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Ni ma ko waxee rek, ni ma ko tuddee ci boppam ba ñëpp xamee ko ni Abdullahi wa xadimu li rasulihi, ci diggante boobu rek la nekk. Nun kon sañ nanu nun noo ñàkk jaamu Yàlla ndax Yàlla nu moom, waaye nag nu liggéeyal, nu boole nu nekk ci diggante boobu di jaamu Yàlla nam nu ko digale ak na ware, di liggéeyal sëriñ bi nam ko bëggee, nam gën a selle. Jërë ngeen jëf.
Ngeen daal sëñ bi ñaan. Amiin.